Sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, sama moroomu jeeg ji, yéen ñëpp ku nekk turam ak santam, di ñëwaat ak yéen fii. Tey nag maa ngi leen indil brick au thon. Donc tey loolu laa leen di wan. Lii thon la, lii c'est la coriandre, moom laay sotti nii. Coriandre bi moom laay def, coriandre bi. Lii persil la, moom laay def nii. Lii champignon noir moom laay def. Nee naa leen bouton bi moo dàq sax bu viande hachée bi. Lii crevette la, moom laay def nii. Crevette bu sew bi nag ngeen di jël, moo gën a neex. Lii crabe la, ñu ko décortiquer, mi ngi noonu, moo nekk nii. Voilà, soble baa ngi nii, soble bi moo nekk nii. Ñu daal di ci def ñetti nen. Ça dépend ci quantité bi ngeen am. Su fekkee ni bëggu leen def lu bari, ngeen def benn nen. Su fekkee ni da ngeen bëgg def quantité pour 15 personnes, des trucs comme ça, mën ngeen def ñaar. Mais comme man damay defar nii lu bari, te mën ngeen ko defar farce bi ngeen garder ko en plus. Donc un peu paprika moom rek laay def tuuti. Lii nuy la, moom nga siy def tuuti rek. Gis nga suñuy lëmas rek, ñu daal di jël tuuti def si. Lii c'est la menthe, suñuy lëmas briques yi si lañ koy def, feuille bu nekk. Lii fromage Vache qui rit la, donc moom la ñuy jël, il faut que mu am ko. Suñuy lëmas briques yi la ñuy jël noonu teg ko ci kawam. Léegi sama sauce poisson bi tuuti rek ngay def pour mu bañ a ëpp, parce que togg moom defal tuuti rek que mu bañ a une cuillère à soupe. Man nii rek laay def tuuti, waaw, du bari. Nga def sa poivre. Ku bëgg kaani nag ngeen def kaani, comme man ma kaani dañoo xuloo, jubboowuñu maak moom. Léegi nag sama xorom bi nga xamante nii sama secret la, sama touche finale bi mi ngi noonu, moom laay def nii. Waaw, ñu moytu jimbo yi ñoom yi seen, xam nga ñëwee nii rek defar ko rek, xam nga, surtout yéen ñi ci am alaaji nii di sëy, bégal rek boroom kër yi. Léegi nag su yëpp paree, raxas loxo yi ba mu set rek, te ñuy moytu gants yi comme lu may wax à chaque fois rek, parce que en cas de brûlure loolu moom moo tax rek ñu daal di jël rek, xam nga, defar suñu mélange, mélange ko yëpp nii ba mu baax. Sama mbokk yi, gis ngeen def naa sama mélange bi nii ba pare, mais il faut que ngeen def si tamit un peu de jus de citron, tuuti rek, bu mu bari. Léegi mélange baa ngoogu. Léegi nag damay def feuille yi nii, gis nga, bisimilah, def nii. Gis ngeen, mën ngeen defal lu bari, ah, mën ngeen ko denc pendant 3 jours, ngeen defar seen farce bu bari, moo gën tous les jours ngeen di defar. Jël tuuti lii, man bu ma si def mélange bi noonu, def ko nii, xam nga, pour nga koy sentir tuuti, xam nga, mu ngi noonu. Nga jël fromage Vache qui rit, nga daal di ko teg. Soo ko tegee, nga jël sa menthe, sa benn menthe, teg ko nii ci kawam. Voilà. Léegi nag nga xulle ko, ngi noonu. Mais à chaque fois rek da ngeen koy serrer bu baax, xam nga, waaw, daal di lëmës nii, defar nii ba mu baax, xam nga, lëmës nii, voilà, mës nii rek, daal di ko téye ak jaune bi. Voilà, ma wanaat léegi tamit.
Ba pare rek après am na nag ñu koy def au four, mais man nag saaf bi moo ma gënal, saaf bi moo ma gënal. Su la neexee tamit ngeen def ko au four, mais comme ni ma leen wax rek, nit ku nekk rek ak ni muy sentir ay affaire am daal, xam nga, di ko def. Mu ngi noonu, Vache qui rit bi bu leen koy fàtte, mu ngi noonu. Def nii rek, jëlaat beneen feuille menthe def ko si. Mën ngeen jël nag seen chou bi ngeen daggat ko. Soo leen ko daggatee, dinaa leen wan nuñ koy defaree. Soo leen ko daggatee, defar ko seen salade, def ko en accompagnement, xam nga, changer tuuti verdure bi. Chou bi dafay neex tamit, ça dépend, parce que am na ñoo xamante ni nii daf leen di jox ballonnement, am ñoo xamante ni duñ ko digérer, mais salade de chou amul nu mu neexeewul, neex na trop. Nga def sa benn vinaigrette bu toog bu am solo nga koy defee, dafa neex. Comme li ma leen wax rek, beneen yoonee sax su may rouler nii dinaa woo Salimata Jaw, moom yi dina koy mën di rouler. Donc comme li may wax rek, mbagg yi moom macha Allah, waaw, ndax léeg-léeg mu boole maag sama sëtu aussi la, lu ma dul yàq amul. Mu ngi noonu, defar rek ba mu baax, lii rek lañ xam. Waaw, si weeru koor rek ngeen bëggal rek ñi si am borom kër rek, bëggal seen allaaji yi, xam nga, defar rek ba mu baax. Waaw, ndaxte góor moom biiram rek, waaw, loolu rek la am, toppatoo rek. Ku jigéen ki tamit ñeme waañ, ndax jigéen moom rek laa leen wax, jigéen moom danga war a am sa yépp yu baax, set. Nee naa leen France moom ku fi taayee rek dara du baax. Donc nañuy set rek, defar rek ba mu baax rek, bëggal rek ñu ñu war a bëggal, loolu rek moo si am solo. Gis ngeen nii rek laa koy defee, di ko rouler ko. Waaw, mu ngi noonu, facile na, yomb na. Te soo leen bëggee kaani tamit, mélange bi soo leen koy def, ngeen def tamit kaani. Waaw, comme li ma leen wax rek, man maag kaani moom dañu déggoowul benn yoon. Waaw, man du ma xaritam, du sama xarit, man moom xaritoowuñu, mais nag su may togg sama ay ceeb ak affaire ñoom seen yooyu, damay tëmbal ku bëgg daal daal di toj. Comme man dama amee ay problème mu estomac, defe naa moom soo ko amee yooyu yëpp danga koy sori, xam nga. Nii rek ngeen di def, te mélange bi ngeen def attention mu bañ a saf xorom de trop, parce que xam ngeen fruit de mer rek déjà dafa saf xorom. Waaw, defar rek tuuti rek ba mu baax rek, def nii, daal di jël xobu menthe daal di roulewaat. Waaw, sama caatu yaay bi nag jox saala, xam naa ni moom su ko gisaatee nii li ngay lekk nii, war naa ni soo ko lekkee fàtte ma rek du rees moom, loolu la lay wax moom. Mais xam nga moom mooy caat, moom lu ko neex rek neex nañu. Waaw, nuyu sama taawu yaay Fatou Kiné, moom mag ju baax la, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bëgg, di nuyu borom këram, mu nekk nit ku baax, góor gu yaatu, maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu tamit sama mag ji nekk fii ak man, waaw, yaatal ma lool, jëkkëram tamit. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, ku lim juum. Waaw, nuyu ñëpp daal, di ziyaar ñëpp. Waaw, soxna Xadi Mbàkke, yaa gis de, man de fii rek laay génnee mbaaco. Ah, ma ngi noonu, defal ko maxu jeng, waaye génne ci xeetu baax baax yi rek ci defar. Nuyu ñëpp ak sama doom yi ci la baby tata suy defar lii rek daf lay xalaat. Ah, ak sama aji Fatim ni Aminata Dieng meeg sama Ndate Fall mi ñu noonu. Salimata Jaw, ñëwal waay, ñu la mës waay. Waaw, mu ngi noonu, maa ngi lay nuyu di la bëggee, ndax kooku moom daf ma sonal, ma sonal torop. Moo tax nii rek man tamit ma koy sonal. Waaw, ni mu ma sonaleewul amul. Léegi nag gis ngeen nii ma lëmës nii. Léegi dama koy saaf. Su ma ko saafee nag ba pare nag, après nag ma wan leen la suite. On se dit à tout à l'heure, ma wan leen suite bi. Waa sama gaañ yi, gis ngeen de li ma leen doon wax a ngi nii. Sama brique yaa ngi nii, pare na. Sauce bi ma koy accompagner mi ngi nii. Mën ngeen def tamit seen salade bu neex de côté. Xam nga, mi ngi noonu salade. Ngeen jël chou bi, chou blanc bi, ngeen daggate ko rek, def ko salade bu neex a neex a neex a neex. Mi ngi noonu, gis ngeen fromage bi ni muy mel ci biir, day couler, mais amul nu mu neexeewul. Mi ngi noonu, nii rek la ñuy def rek, xam nga, di bëggalante rek. Ñun xam nga jeeg ji rek nii la ñuy def, ndaxte lu baax rek lañ xam di ko def, macha Allah. Donc yéen ñëpp maa ngi leen ñuy bëggee, te bu leen fàtte ngeen def rek comme ciel bi rek nu mu blanc, ngeen def noonu. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ngeen aimé, ngeen def tamit seeni commentaire, di ko may sama xarit yëpp ak sama am di jàmm, di ko may tamit sama benn xarit bu nekk États-Unis, Niass Kumba Abdallah El Hadj. Donc maa ngi la koy may, di ko may ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndaxte am na boo xamante ni nag moom kooku ku ma koy may, kooku nit ku baax. Waaw, sama lépp, sama lépp la. Kooku xam na mi ngi si comme li ñuy wax rek, góor gi si ruq bi, macha Allah. Donc maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn ci la bi. Waaw, yéen ñëpp, Ndate Fall, Aminta Dieng, Mati Gassama, sama taawu jigéen yooyu du ma fàtte mukk di leen tudd, at sama Faatu Bintu bi ak sama aji Fatim mi. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen bëggee, ku lim juum. Donc dinaa génnaat ak yéen si yeneen i xeeti vidéo yoo xamante ni nii yu neex lay doon, yoo xamante ni nii si yeneen i façon yoo leen bëgg rek. Xam nga man yéen jeeg ji, loo leen bëgg rek maa ngi si ànd ak yéen. Te dinaa leen wax tamit benn affaire: balaa ngeen di teg ndogu, soo leen sangoo ba pare rek, jël leen ndoxu citron bi, ngeen xooj ko rek, daal di ko sotteeku seen kaw. Li ngeen yi gilli, parfum boo leen def lu tuuti rek, macha Allah, day gilli ànd ak moom. Ngeen def rek seen grand bu fël-fëlaale, wala boog alaaji bi day kontaan. Da leen bëggal rek, soo leen di bëggal rek seeni alaaji rek, da ngeen di bëgg, xale yi di bëgg, ñu àndandoo bëgg ñun ñëpp. Wala boog mi ngi noonu, maa leen jox bu ndaw boobu. Su beneen yoonee nag ma génn ak yéen tamit si yeneen i xeet yoo xamante ni yu baax la, soo leen ñuy dogaale di ko def seeni ay affaires yu sew méchant. Xam nga, mi ngi noonu, nga xam ne alaaji bi day kontaan. Donc man Aji Faati mu sëñ Babacar Sy, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, nuyu samay ñaari waajur, nuyu ñëpp. Donc maa ngi leen di wax ba si fan yi. Je vous fais un gros bisou à vous tous, à bientôt, incha Allah.